Ok, soxna Mariama Fofana, naa la bàyyi nga nuyoo ak waa askan bi, ah. Ñoom ñëpp ci biir, ah, allez-y.
D'accord. Ah d'accord, maa ngi doon moom dëgg. Bisimilah, maa ngi nuyu àdduna bi yëpp, waaye mënta toll, maa ngi lay nuyu di la ñaanal yéen ak jàmm. Yal nañu Yàlla may jàmm, yal nañu Yàlla musal suñuy noon, yal nañu Yàlla taxaw taxaw mbooloom jullit.
Amiin.
Di ñaanal tamit ndeysaan kilifa diine yëpp, yal na Yàlla yokk seen at, yal nañu Yàlla taasu seeni barke ndeysaan. Di ñaanal tamit borom kër gi, yal na ko Yàlla taxaw, cat ak làmmiñ yi seytaane yi ko topp, yal na leen Yàlla musal, yal na leen Yàlla musal si làmmiñ yi ñaaw yi la topp sa place gii. Dara neexul nga ubbi sa place ba pare ñu taxaw di la sonal, waaye nag bul yëg dara, bul namm dara, toogal jàpp sa tranquille. Fii ku fi xajamal cere mu wàcc suuf, kuy liggéey nga toog liggéey, loolay dëgg. Nit nag soo toogee am amal sa bopp loo xamante yow tey dara feesul sa bët. Tey jii ni ñun ñii mun ñu fi liggéey loo xamante ne mu sow ko téye téye nga lu nekk sa yërmande dong loo xamante ne c'est pas facile. Te kilifa yi bare ngi fii tey, kenn ubbil place, kenn ubbil dara, yow nga ñëw ngay jigéen taxaw ubbi place di woo ay nit pour liggéey. Yal na la Yàlla taxaw te yal na la Yàlla topp te yal na la Yàlla samal say njaboot te fépp tamit foo ubbi place tamit yal na ko Yàlla barkeel. Yal na Yàlla seral sa xol, kenn amul luñ lay fay, man boo ko amul lu ma lay fay. Yal na la Yàlla taxaw, yiw Yàlla topp la, yal na la xaw ñoom waa kër Xalifa Malick taxaw, ñoom Maodo Malick, képp kii kilifa diine, yal na Yàlla def ñu taxaw la seeni barke, taxawal mbooloom jullit aussi. Te place bi tamit yal na naat ba ñu yëg ko ñun ñëpp. Parce que fii ku fi liggéey sa bopp ngay liggéeyal, parce que kenn liggéeyul la, lu waaye liggéey fi yaa koy am, ku liggéey nga am sa solde, ku liggéeyul nag moom doo mën a am loo fayee ko, parce que liggéeyoo ko fii, lu waaye def rek nga mën a am, te loolay dëgg. Te yal na la Yàlla taxaw, Ndella Madior Diouf, bàyyi la sa jëkkër ba ngeen xëccoo tàngal. Yal na leen Yàlla lafal cat waay.
Maa la wax lii.
Yal na leen Yàlla lafal cat.
Waaw.
Yal na Yàlla Ubbi sa wërsëg yi yëpp.
loolu dina ma neex de.
Man daal loolu laa lay souhaité si daraja Mohamed. Di ñaanal tamit personnel rajo bi tamit, képp koo xam ne ñëw nga pour liggéey, yal na Yàlla leeral sa xol ci kaw nga bëgg leeral sa xol, yal na sa xol yaatu te yal na ñu bëggante ñun ñii suñu biir.
Amiin, amiin.
Lëngoo neex na nag, waaye koo bàyyi ak mbàggam mu dem. Nañu bokk bokk ndey bokk baay, su mënta ne ku nekk na nga respecté sa liggéey, sa heure wàcc su jotee nga wàcc dem sa kër, parce que Yàllaa jot ñëpp ak yonent bi ak yow mii tey nekk doomu aadama boo xam ne yaa ngi taxaw ñëpp. Waaw, bañaloo kenn dara, sonaloo kenn, xataloo kenn, wax dëgg Yàlla da nga oyof ni baxane si bopp. Yal na la Yàlla fay li nga bëgg. Di ñaanal tam ñi caabi féete ginnaaw, yal na leen caabi féete kanam, Yàlla génne leen si coono. Képp koo xam ne yaa ngi si tolof tolof, yal na la Yàlla taxaw ba nga génn si daraja Muhammad. Di ñaanal tamit ndeysaan ñi nga xam ne suñu xëyee ñu ngi bëgg lu ñu lekk te mun ñu ko am, wala ñu feebar te mun ñoo faj, yal na leen Yàlla sutura loo xam ne nañ ci faju ndeysaan. Ñu bëgg a sigil seen njaboot tam, yal na leen Yàlla may tamit lu ñuy sigilee seen njaboot, parce que xale xamul amul, chaque jour dafa war a lekk. Yal na leen Yàlla taxaw si daraja Muhammad. Ñi nekk hôpital, yal na leen caabi féete, yal na leen Yàlla taxaw ba fëgg seen bopp yi delloo leen si seen i mbokk.
Amiin. Amiin.
Yal na leen Yàlla sang sutura, sang ko boolum jullit. Ñi ñiy dëddu tamit ndeysaan, ku nekk armée Saint-Lazare ak mi Yoff, yal na Yàlla suuf oyofal suuf seen kaw te na yal na leen yiw Yàlla topp, yal na seen bàmmeel leer, safara dëddu leen.
Amiin.
Yal na leen Mohamed taxaw dawal yërmande, parce que ñun ñi ku ñu yërëmul kat, ku ñu baalul du ñu dem si dégal la ñu dëkk chaque jour.
Amiin. Amiin.
Yal na ñu Yàlla dëkkal, jéggal suñuy bàkkaar yi ñu yëg ak ñiirul yëpp, yal na ko Yàlla def.
Amiin. Amiin.
Ñun ñi nekk ci kaw suuf tam, yal nañu Yàlla may kattan bu ñuy julli waxtu juróom, di ñaanal ñuy tëdd si suuf.
Amiin.
Te Yàlla sang ñu sutura, sang ko mboolem jullit.
Amiin.
Suñu doom yi nekk bitim réew tamit, yal na leen Yàlla taxaw.
Amiin.
Suñu yaay, suñu ñëpp daal, képp ko koo xam ne yaa ngi bitim réew di xoslu, yal na la Yàlla yombalal lépp lu la tax a jóg, mais daggal la bu mu gàcc yi tamit. Di ñaanal tamit ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp parce que heure bi dab nañu fu mu toll nii, heure liggéey jot na. Ngeen jéggal ma nag parce que heure bi jot. Maa ngi koy leb ba beneen yoon ma mën a nag boole ñëpp. Képp koo xam ne nag yaa ngi may dëgg, maa ngi lay ñaanal, bàyyiwuma kenn su ma limee juum. Asalaamaaleykum, nekk leen si jàmm, yandoog jàmm ak dal. Merci beaucoup.
Ok, soxna Mariama Fofana, nee naa leen gars yi, nee naa il faut taper la porte de Safir FM TV. Nee naa leen numéro bi di 88 628 04 14. Et je vous dis actuellement, il y a soxna Mariama Fofana, actuellement elle est en direct avec Papis Camara. Et je vous dis, écoutez leen ma, déglu leen ma, nee naa la soxna soosu di gërëm affaire yi, di ànd ak yow, di ànd ak yow ba affaire yi xoolal sa buntu kër nag, affaire yi daal di wasaa. Nee naa leen nag bës leen bouton bi ngeen def 88 628 04 14. Nee naa leen y a aussi soxna Daba. Soxna Daba actuellement elle est en direct avec DJ Kora. Nee naa leen affaire bi fii la, cofte ñu fii la. Ku am stress boo duggee studio Ami Juma Faye, ah ay di nga bëgg dee. Nee naa leen studio boobu moom la ñuy wax studio no stress.
Ku am stress boo fëggee bunt bi, boo ñëwee daal di dalal de, te di nga bëgg, dañ lay kontaan, nga daal di ànd ak gars yi di gunge bi sa buntu kër, nga daal di bëgg woosa. Ah, xanaa loolu neex nag, ah.
Waaw, neex na moom.
Neex na moom, ah. Nee naa leen ticket bi di 11 000 francs, gars yi xoolal.
Macha Allah. Cherul moom, 11 000 moom.
Duñu wax lépp de, mais dañuy xoolal, dañ lay wax ni comme ça nga ñëw nga daal jàkkaarloo ak kàngam bu nga soxla.
Santé moom amul.
Di Mariama Fofana, di soxna Daba Boy, di soxna Mariama Si, di soxna Mame Diarra Si, di soxna Awa Cheikh, di soxna Fass Diallo, di Serigne Cissé bu Babacar Sy. Il y a aussi Serigne Massène, Papa Étoile. Et je vous dis, il y a aussi Serigne Demba Touré. Je vous dis, le Demba Touré là, non. Non, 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 le Demba Touré là, moi je vous dis, il est très dangereux, hein.
Borom 15 ans.
Lui là, il a fait 14 pays, mais il a 15 ans. Hein?
Kon nag gaaw leen gaaw seet ko daal.
Et je vous dis, il a 15 ans, il a fait 14 pays, il a 15 ans. Et puis aussi, il a deux filles. Je te le Soxna Mariama, ba solo foofu.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Fooy oote ak ñaata at nga am?
27 ans, Guédiawaye.
Géejawaay, da nga bëgg a leerlu?
Waaw.
Ok, soxna Mariama, neel ma kooku allo.
Allo.
Allo, oui.
Allo, soxna si.
Allo, oui.
Xanaa da nga takk écouteur?
Déedéet.
Soo takk écouteur bi, génnee ko ñu mën a jekkoo.
Allo.
Allo, oui, da nga takk écouteur?
Dindi naa ko.
Waaw, léegi da ngay kii ak dal nga déglu ma attentivement, ñu mën a dem, dégg nga? Allo, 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 soxna si, allo, ndeysaan, allo, oh, allo.
Allo, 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 soxna si, allo.
Moo tax ngeen war a di bàyyi di woote ak écouteur parce que da leen di yàq.
Allo, allo.
Allo, oui, maa ngi lay dégg.
Yaa ngi dégg? Ok, waxal ci kaw comme ça xam nga ngeen mën a dégg ne da ngay daw.
Soxna si.
Waaw.
Oui.
Yaa ngi am xel ñaar si sa toogaay. Bu soobee Yàlla sa xol dina sedd ci kaw soo góorgóorloo sa bopp, dégg nga?
Waaw.
Waaw, da nga bëri li ngay yaakaar muy tas.
Waaw.
Mu def place bi tam yaa ko moom?
Déedéet, amaguma ko de.
Da nga am place de wala ngay fontu si njaay, baax na, sa wërsëg mi ngi soosu, dégg nga?
Ah.
Ma ne del foo si njaay.
Déedéet, nekkuma ci de.
Waaw, da ngay jaayantu, bul toog noonu rek.
Waaw.
Waaw, baax na si yow, dégg nga? Mu def ba tey xel ñaar, sa bopp dafa tëju ngir benn góor, góor dafa ëpp sa bopp.
Waaw.
Moytu nag ñaari góor jàppante sa kanam, dégg nga?
Waaw.
Mu def ngoro bi taxaw sëy, yaa ko moom?
Waaw.
Waaw, baax na, dégg nga?
Waaw.
Waaye dafa bëri ay xëccoo. Allo.
Waaw.
Waaw, del faral di dal di bàyyi xuloo, xuloo baaxul si yow, dégg nga?
Waaw.
Waaw, parce que sooy xuloo rek dalay tojal, dégg nga?
Waaw.
Xaw ma na fu nga nekk, mais wax ji dafa bëri.
Waaw, loolu de am na.
Waaw, te lu yëngatu rek yow lañ see xalaat.
Waaw.
Sa xol dafa rafet nag, da ngay jàppale ay nit mais amoo chance. Jigéen ñi moom mooy loolu, soo amee ñu ree la, soo amul kenn faalew la.
Dëgg la.
Ba pare dañ la xeeb. Bul xeeb kenn, ku la xeeb tamit bu ko xeeb, dégg nga?
Waaw.
May ñu la sangat fan yi?
Waaw.
May nañ la sangat?
Non, non, may ñu ma de.
Suñ la mayee nga jël, baax na.
Waaw.
Defaral sa yaram, yow doo nelaw guddi, da ngay xalaat rek.
Dëgg la kay.
Mbirum sëy bi dalaa jaaxal.
Dëgg la kay.
Wàññi sa àndandoo bi tuuti.
Waaw, d'accord.
Àndandoo bi topp na la te wax ji topp na la, da ngay wàññi wax ji rek, da ngay daw coow.
Waaw.
Kan moo feebar seen kër?
Suñu kër fii déggaguma ko de.
Di nga dégg ku feebar de, yàggatul, ku jigéen la.
Waaw.
Soo ko déggee na ngeen laal garab nit ku ñuul balaa ngeen di kii continuer si tubaab bi, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Waaw, yow lu tax da ngay nekk kay góor te duñ la may?
Doy na waar de.
Ah, loolu baaxul, doyul waar. Yow amal sa fula bu day ni ñooy ku la mayul nga bàyyi ko.
Dëgg la.
Góor su la mayul su la takkee du la defar dara.
Loolu la de.
Ngeen ne kii daf ma takk ba fa duma def, fekkee ne yéen a ko wut def dès le commencement da ngeen koy bañ.
Waaw.
Mettu biir bi kan la?
Ah.
Kan moo am mettu biir?
Métitu biir.
Waaw, biir buy metti.
Déggaguma ko de.
Waaw, d'accord, mais bàyyi si xel, est-ce que du yow moomu sax lay dali, parce que yaa ngi noonu da ngaa métti bopp benn côté.
Waaw, man
Waaw, moytu nag mu dal la yow moomu. Mu def del faral di sàkk sarax soow.
Waaw.
Waaw, te ngay togg tamit ñamu soow di ko saraxe soo ko mënee, soo mënoon a defar soow mburu.
Waaw, d'accord.
Dégg nga, soo koy def dina baax si yow, te nga sangatu tuuti sa yaram.
D'accord.
Sa yaram bi normalu, da ngay faral di feebar.
Waaw.
Waaw, léegi da ngay yow doo mën a def dara, da ngay tëdd benn place rek, doo am sax ñaar dërëm bay jëndee suukar.
Loolu Am na.
Na nga defar sa yaram, ndax góor yi tam ñu may la, da nga leen di kii, góor yi léegi da nga leen di poñe.
D'accord.
Soo toogee duñ la defaral dara, ay wax rek lañ lay indil, te loolu moom sampul kër.
Dëgg la kay.
Waaw, da nga jënd benn nen nga ñaan sa soxla nga tëj ko sëlëb yoon.
D'accord.
Waaw, soo ko defee di nga kontaan, dégg?
Waaw, mais dama amoon lu ma la bëggoon laaj.
Waaw. Waaw, maanaam?
Dama déposé woon benn demande.
Waaw.
Boobu ba léegi te dégguma ci dara.
Pourtant maa ngi la ko doon wax de, ma ne la place ngi ne, bu fekkee tam amagoogu tam jege na la, nga ne déedéet. Demande boobu mën a nekk place, place moom liggéeykaay la rek. Loolay place. Waaye defaral sa yaram soxna si, nga ne foo dëkk yow?
Géejawaay.
Géejawaay, est-ce que mënoo ñëw Safir FM fii?
Tey?
Non, non, saay boo mënee rek.
Ba ma ñëwee ku may laajte?
Mariam Fofana.
Mariam Fofana.
Waaw, da ngay ñëw jour yëpp ba mu des lundi, lundi sama jour repos la.
Waaw.
Mardi ba dimanche maa ngi fii, 8 heures, 8 heures moins ba 9 heures maa ngi fi toog.
Waaw, d'accord. Léegi su may ñëw lan laay indi?
Soo ñëwee da ngay ñëw indi 11 000 francs nga dagg ticket comme dispensaire, comme hôpital yi rek, da ngay dagg ticket dugg, suñ la consulter ñu ngeen xool nag médicament yi lu muy demee.
Waaw, d'accord.
Waaw, loolu ngay def, da ngay ñëw, loo gis waxtaan la, fii moom teguñu kenn sas. Noo ñëwee rek, noo dem ni ngay kiyee rek, nga def nànk-nànk ba mot rek, ba keroog bu sa kii di jeex, traitement yi di jeex.
D'accord.
Noonu rek ngay demee, dégg nga?
Mariam Fofana.
Waaw, soo laajee Mariama Fofana mooy
Waaw, soxna si, da nga koy bind, da ngay ut bi nga bind ko, nga def soxna Safir FM la nekk.
Da ngay bind sama tur, dégg nga?
Boo ñëwee rek, da ngay gis Waaw.
Mariam Fofana, waaw.
Waaw, léegi soo fi ñëwee bu soobee Yàlla suñ jàkkaarloo ba mooy dàq.
D'accord, tous les jours sauf lundi.
Sauf lundi, lundi moom nekkuma fi, damay repos.
D'accord, incha Allah.
Waaw, na nga góorgóorlu egsi fii moo may gënal, dégg?
D'accord, dinaa
Waaw, d'accord, yal na Yàlla mottali li si des, leer na li nga jot a dégg. Nekk si jàmm.
Waaw, d'accord.
Waaw, d'accord. Yendal ak jàmm ak dal.
Ma ko allo.
Allo.
Allo, waaw.
Kilifa gi, yaa ngi ci jàmm?
Sant kay.
Yàlla na sant yàgg te wér. Foo ñuy woowee?
Géejawaay, 27 ans.
Macha Allah, yàlla na Yàlla yokk sa at.
Amiin.
Mu musal la si cat ak làmmiñ.
Amiin.
Mu def ku baax, macha Allah, sa xol bi dafa rafet, mais koo defal lu baax dalay fay lu bon. Mu def fan yi sa bopp dafa tëju parce que xaw ma place la, xaw ma jàng la wala muy liggéey daal dafa xaw a jaxasoo.
Waaw.
Waaw, mu def ba tey xel ñaar sa mbirum liggéey ak sa bopp. Yoon bi kan moo ko moom, yow? Allo.
Waaw.
Yoon bi ñuy togg te ñorul, ku ko moom, yow?
Ah.
Ah?
Waaw.
Yal na la Yàlla jàppale, waaye nag na nga jóg si sa bopp.
Waaw.
Parce que da nga bëri ay noonu góor.
Waaw.
Te yow da nga bëri kaf, waaye léeg-léeg moom dañ la koy def moom. Da ngay xëy bëgg a jóg, doo mën a jóg.
Waaw.
Da ngay tëdd rek di xalaat nooy def ba tekki. Yal na la Yàlla taxaw si daraja Muhammad.
Amiin.
Mu taxawal ngoro bi taxaw sa kanam, buy taxaw sëy, loo si wax? Sëy bi di nga d'accord wala doo d'accord?
Ah?
Ngoro bi taxaw sëy sa kanam.
Man na, ah, kon de yëguma ko de.
Maanaam ku ngay labat, jigéen bi ngay génnal, maanaam dafa bëgg nga sëy, sëy nekk seen diggante, wala yow sa bopp yaa koy dig sëy?
Non, man defuma ko sama bopp de.
Wa xam naa ne dafa wax sëy sa bopp, waaye yéen xale jigéen bu ngeen labat da ngeen koy dig sëy, loolu mooy seen kii bi, moom ngeen di naxee xale yi.
Ah.
Waaw, am na xale bu jigéen boo xam da lay topp, waaye nag sëy lay bëgg.
Ah.
Pour nga takk ko, yow pareegoo, yow tukki nga gis.
Kooku créneau bi waxtaan, ah, nañ dem déglu keneen, déglu taaxiru benn auditeur wala benn auditrice, ah, comme ça ñu daal di gësëm kër gi Safir FM TV. Nee naa la studio, yéen ci studio Noise la sax. Nee naa leen bës leen bouton bi ngeen daal di jàpp 88 628 04 14. Et je vous dis, il y a Soxna Mariam Fofana actuellement qui est en train avec Papis, ah, Papis Camara. Et je vous dis, nee naa leen affaire bi da koy gësëm de. Xoolal, yow leen nag, ah, ba leen def noonu, jóg, yow leen ngeen seet nag seen mbir yi nag, ah, seen gars yi. Te nee naa leen nag Saint-Valentin bi yegsi na de, gars yi, ah, Saint-Valentin yi nee naa leen moytu leen, ah, il fait froid de, ah, baax na rek. Nee naa leen yaa, nee naa leen dañuy am benn kàngam bu ñuy wax Sëñ Demba Touré. Sëñ Demba Touré, moi je vous dis, il a fait 14 pays, il a 15 ans. Xanaa loolu nag, ah, loolu jamono leen. 14 pays la def, am 15 ans, am deux bëñ.
Ku ko bëgg a xam na nga fexe nga ñëw Safir FM TV, nga fëgg bunt bi, nga dagg ticket bi 11 000 francs. Gars yi neexul noo gis de, baax na, on y va.
Allo.
Ok, nee naa la j'ai un kàngam là qui est là actuellement en face de moi. Nee naa la soxna Mariama Fofana mooy gisam actuellement Safir FM TV. Ah, nee naa la studio No Stress. Nee naa la am na benn kàngam bu ñuy wax, attention, Demba Touré. Nee naa la kooku nag mooy toj géej gi. Nee naa la lui, il a fait 14 pays et puis il a 15 ans et puis il a deux bëñ. Nee naa la ku ko bëgg a xam, ñëwul nga dagg ticket 11 000 francs, nga daal jàkkaarloo ko moom ci biir cabinet privé yi. Nee naa leen kooku, oh non, bu la gësamalee affaire yi rek nga daal di aw yi de, bu la takkalee waaj mbaax waaw ku jigéen ki nga daal di aw yi de. Boo amee problème, boo yow jàkkaarloo ak moom, mu fajal sa soxla, sa soxla daal di fajo. Nee naa leen kooku nag la ñuy wax Kanka Moussa. Kanka Moussa, xoolal, nee naa leen kooku il a deux bëñ, deux bëñ. Ku ko bëgg a xam, fexeel nga dagg ticket. Ticket ngay dagg, nga jàkkaarloo ak moom ak ñaari bëñ yu ma leen di wax. Xanaa neex ah. Dama leen ni man Papis Camara, man maa leen wax loolu. Nee naa leen kàngam boobu beneen affaire la. Ku ko bëggoo seetaan, ñëwal nga dagg ticket 11 000 francs, nga jàkkaarloo ak moom ci biir cabinet privé yi, mu wax loolu mel ni midi. Bu la signalé nga gis ñaari bëñ yi. Maa la wax lii. On y va, ñu déglu Pape Diouf. Nee naa leen iñaan baaxul, ah, iñaan baaxul. Boo amee lu baax, yéene la sa morom lu baax. Ah, am déet soxna si?
Ah, loolu day dëgg.
Ah voilà, kon nag nañ déglu Pape Diouf ci ñaan baaxul. Aw mu jóg. Aywa. Bësal ma kooku ne ko allo, allo sëñ bi, allo.
Allo.
Waa sëñ bi, na nga def? Fooy oote ak ñaata at nga am?
23 ans.
23 ans, di oote fan?
Ngor.
Ngor. Da nga bëgg a leerlu. Waa soxna Mariama, neel ma kooku allo.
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 Waaw, sox kilifa gi, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Yal na jàmm yàgg te sax.
Maa ngi
Waaw, mu def kilifa gi, mu def yaa ngi da nga bëri li ngay werante xool si sa mbirum toogaay.
Allo.
Allo, oui, fa nga nekk dafa bëri bruit.
Allo, oui.
Allo sëñ bi, déplacé.
Allo, déplacé tuuti ñu mën a jokkoo.
Da ngay déplacé.
Waaw.
Waaw, déplacé wul.
Waaw, mu def allo. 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 Oh, kilifa gi.
Allo. Allo, allo.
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 Ci biir ligne bi de.
Allo sëñ bi.
Allo, maa ngi lay dégg.
Waaw, mais da ngay, waaw, fu nga nekk dafa sore, ah, da nga sore ak ñun de.
Allo.
Voilà, ok, exactement, soxna si seetal.
Ma ne yaa ngi am xel ñaar ci sa toogaay taxawaay, yaa ngi am xel ñaar ndax sa mbir dina baax wala du baax. Yàlla baax na, di nga am lu baax, dégg nga.
Waaw.
Mu def waaye ne dañ lay faral di koj.
Waaw.
Moo tax say mbir day dox tuuti mu taxawaat.
Waaw.
Mu def ba tey yow di nga liggéey côté ndox, bu fekkee ne nekkoo si, dégg nga.
Waaw.
Waaw, di nga jege ndox, waaye nag dañ lay faral di la xoj.
Waaw.
Moo tax da ngay yaakaar ba nga yaakaar noonu la mu yàqu. Oh, allo.
Allo, waaw.
Waaw, mu def ba tey li ngay xel ñaar, da ngay nëbbu say bopp parce que da ngay defal nit teranga ba pare ñu xeex la, surtout fu nga nekk, xaw ma foo nekk dafay cooli bëri na. Mu def yaa ngi sekk rek jigéen kat di d'accord, mais nag da ngay bu dee yaakaar dara si nit, dégg nga. Kilifa gi, wàññi bruit bi tuuti, mun ñu déggoo de. Allo.
Allo.
Waaw, mu def ba tey yoon bi yaa ko moom.
Allo.
Oh, maa ngi lay dégg, bruit bi moo bëri.
Waaw, daa xaw bari kii, ko ngelaw yi moo xaw a bari moo tax.
Waaw, looloo tax kay.
Waaw, moo tax.
Mu def ma ne yoon mi ndax yaa ko moom?
Waaw.
Waaw, yal na la Yàlla jàppale.
Amiin amiin.
Waaw, mu def yaa ngi gas mais da gisoo lu leer daal, say mbir dafa lëndëm.
Waaw, loolu la ñu.
Waaw, na nga fagaru defar sa yaram parce que am na ñoo xam ne la jege rek mais dañ lay faral di sëf.
Waaw.
Moo tax da ngay yaakaar ba yaakaar noonu la mu yàqu.
Waaw, dëgg.
Waaw, ngoro bi taxaw say kenn ki yaa ko moom.
Waaw, maa ko moom.
Macha Allah, yal na la si Yàlla defal jàmm.
Amiin amiin.
Mais defaral sa bopp, say mbir day yàqu rek.
Waaw, wax dëgg.
Waaw, sa xol bi dafa rafet mais da ngay def nit lu baax mu fay la lu bon.
Waaw, dëgg la moom.
Xaalis boo am day dem comme ngelaw.
Waaw.
Wala nit nee la lebal ma taan du la fay.
Xam nga dëgg.
Mu def da nga fës tamit.
Waaw.
Ku la gis def ne jeexaloo dara.
Waaw.
Sag rek ngay demee ndeysaan.
Waaw.
Yal na Yàlla mattali li si des.
Waaw.
Mu def defaral sa yaram, sa yaram bi day faral di diis.
Waaw.
Wala leelam, waaw, mu indil la mettu bopp.
Waaw.
Wala nga yeew bëgg a jóg doo mën a jóg si salal bi.
Waaw, loolu de am na moom.
Waaw, da ngay xalaat ba nga toog yow kese nga ruus parce que da ngay liggéey doo gis li ngay liggéey lan la.
Waaw.
Waaw, dañ la song nag parce que pee ñu la jege ñoo la gën a sonal.
Waaw.
Loo am da nga leen di verser waaye dañ lay jàppee ginnaaw loxo. Allo. Oh, crédit bi war na ko.
Moom crédit bi war na fu mu nekk nii ah. Soxna Mariama nee na iñaan baaxul ah. Nañ dem déglu Pape Diop ci wàllu ci ñaan ah.
Waaw.
Je vous dis, y a Pape Zo, je vous dis, nee naa leen Serigne Demba Touré, nee naa leen y a Serigne Masser ah, Serigne Massène Papa Noël, nee naa leen kooku ci biir étoile yi la nëbbatu, nee naa leen kooku mooy def feuille flamme, auditeurs yi ak auditrices yi ñoo ko loqati ah ci biir étoile yi mu daal di wàcc si ñëw dugg biir Safir FM TV ah. Et je vous dis, il y a Kanka Moussa, je vous dis, il a fait 14 pays hein. Les 14 pays là, et puis il a 15 ans. Et je vous dis, boo leen bëggee xam kam mooy Kanka Moussa ah, il a fait 14 pays, il a 15 ans et puis il a deux bëñ. Ça ku bëgg a xam, bëgg a découvrir kam mooy Kanka Moussa, ñëwoon nga fëgg buntu Safir FM TV nga fay 11 000 francs ticket bi nga daal jàkkaarloo ak moom ci biir cabinet bi fay yow am déet. On y va, yéenay bañ de ah. Oh, nee naa la yaa soxna Daba Boy, actuellement elle est en direct avec Didier Kora, yaa soxna Mariama Fofana ah. Actuellement elle est en direct sur le YouTube ah. Ku bëgg a jàpp YouTube defal Safir espace fmtv.com ah. Aywa, yaa soxna Fa Diallo qui est là. Aywa, nga ne nañ dem bësal gësëmal. Aywa, nga ne gësëm di ko may Ami Mbàkke ah mooy bañ soxna Ndella Madior jëlal te le dimanche de feccal sa biir nag yow kese yaay bañ jël ko di ah yaa ko moom. Aywa, nga ne dëggit. Aywa, bësal doxal maa la wax lii nañ ko jaamu. Aywa, nga ne da ko may coro ah coro mbaye almaris xaritu Mariama Fofana. Aywa, jëlal di ko may Samba Sylla, le technicien de la maison, le génie. Nga ne aywa, bés jëlal. Aywa, aywa, allo, salaamaaleykum, allo allo allo, ton ton. Aywa, on y va, gësëm bés bés. Aywa, on y va, maa la wax lii. Allo, bonjour, Safir FM TV, bonjour, salaamaaleykum. Ah, la mignonne, la belle, na nga def ma yow ci jàmm ak salaam. Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waa sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi.
Allo.
Allo, waaw.
Sëñ bi, na nga def, fay oote ak ñaata nga am?
Oh, kii bi leerul de.
Allo, yaa ngi may dégg? Allo, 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 allo. Yëg coupé na, dem na.
Fu ma nekk moo am bruit.
Allo, Safi FM, bonjour, asalaamaaleykum.
Fu mu nekk moo bëri bruit.
Aywa, bësal gësëm. Aywa, nga ne wéyal. Nga ne dëggit, yaa wax dëgg. Aywa, on y va. Dëggit.
Daw naa kii woote démb la.
Aywa.
Damay liggéey na xaar ba mu wàcc.
Aywa. Aywa. Allo, sama fi, bonjour, asalaamaaleykum.
Du fii.
Bësal ma foofu. Allo.
Allo, waaw.
Waa sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax.
Soxna Mariama, neel ma ko allo.
Allo.
Allo, waaw.
Ku baax, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax.
Yal na sant yàgg te wér.
Amiin.
Foo ñuy woowee? Ah, jàmm gën. Allo.
23 ans la am.
Ku baax, yaa ngi am xel ñaar. Mu def loo yaakaar day tas. Mu def yaa ngi ci place boo xam ne coow li dafa bëri.
Waaw.
Mu def sa bopp dak dafa tëju. Parce que da nga bëri ay noon.
Dama bëri?
Ay noonu góor.
Waaw.
Maanaam da ngay jàppale nit ba nga yaakaar noonu la mu yàqu. Mu def fu nga nekk noonu xam place la, mais dafa bëri xeexu suuf.
Daa bëri?
Xeexu suuf.
Waaw.
Moo tax léeg-léeg sa yaram gi day faral di diis.
Waaw.
Wala nga mel ni ku sibiru. Loo am da nga koy jàppale nit, waaye dañuy pare ñu wor la. Mu def na nga defal sa yaram gi tuuti, di ngay tayalee baaxul. Allo, allo, da ngay waxtaan ak sa morom, da ngay yaakaar affaire place bi, soo moytuwul nag di nga dégg beneen place bu bokkul ak boobu.
Nga ni place bi?
Ma ne place bi baax na, mais dafa bëri coow, mais soo moytuwul di nga dégg beneen place.
Ah, waaw.
Soit ñu changé la place wala nga am feneen daal fi gën.
Waaw.
Te yal na la si Yàlla taxaw.
Amiin.
Mu def am na góor goo xam dafa ub sa bopp. Di ngeen waxtaan, mais li mu lay wax ak li ngay xalaat du nekk benn.
Dëgg la, waaw.
Waaw, mu taxaw ba tey méttu côté da nga koy faral di am.
Métti du?
Côté.
Côté, waaw.
Waaw, da lay faral di dal. Mu def ba tey léeg tam ndeysaan da ngay xëy suba ba jant soo dara du nekk sa loxo, te ku la gis yaakaar yaa ngi lu nekk.
Dëgg la, waaw.
Ba pare encore da nga fës. Waaw, mu def kan moo bëgg a jàpp yoon?
Man kay bëgg naa tudd, waaye daal leer.
Mu yow gisoo lu leer.
Waaw.
Yal na la Yàlla leeral sa taxawaay.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye sooy bëgg a tukki da ngay nëbbatu, nga defal sa yaram de ut bayre yoon.
Ah.
Ma ne bu fekkee na nga bëgg a dem, da ngay làqatu, defal sa yaram, nga ut bayre yoon.
Waaw.
Xam nga tukki dafa am bayre.
Dëgg la, waaw.
Waaw, mun nga taxaw dem, nga dem ba egg ñu gor la. Xam nga loolu metti na.
Trop.
Nga bëgg a tekki, mënoo tekki, mënoo ñibbi si, mënoo def dara. Loolu kenn ña baaxul. Yal nañ si Yàlla musal. Moo tax da ngay nëbbatu, nga sangu, parce que da nga bëri cat.
Dëgg la, dëgg la.
Ba pare da nga fës, ku la gis def ne yaa ngi àdduna ci biir. Nit da lay leb sa fekk amoon ndeysaan, nga def loo mën ak loo mënul yëpp, nga jéem koo lijjanti jox ko.
Dëgg la.
Mais soo paree du la fay. Waaw, ba pare nag xale jigéen yi nag say xarit lañu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mu def ngoro bi di taxaw sëy, ku ko moom yow?
Ngoro bi?
Ngoro bi taxaw sëy kenn, soo si duggee tam baax na.
Ngoro bi?
Ngoro bi taxaw sëy, maanaam ki ngay labat bu koo takk wala nga am kii takk bu bees.
Waaw.
Waaw, sa kanam moom laa lay laaj, bu fekkee ne yow la jàppal baax na.
Ah.
Waaw, waaye nag sa fiirange moo lay yàqal lu bari.
Dëgg la, wax nga dëgg.
Da nga fiir ba mu ëpp. Waaw, te yow tamit jigéen ñi dañ la topp. Ah, tey soo doon toog présidentielle, jigéen ñi suñ la sandilee carte da ngay dem de.
Dëgg la, est-ce que.
Waaw, parce que ku la gis rek macha Allah dañ lay sopp, xaritu jigéen nga wax dëgg Yàlla. Te xale yu ndaw itam dañ la fonk.
Dëgg la, dëgg la.
Da leen farax di saraxe même soow.
Dëgg la.
Soo xëyee rek loo am rek dee ko jànginaayu, soo xëyee rek sarax leen.
Dëgg la.
Parce que jigéen xale du topp ku bon, ku baax rek lay topp.
Dëgg la.
Ah.
Mais ngoro bu bees bi nag, ngoro bu bees bi loo ci wax?
Ngoro bu bees bi, yow sa ngoro yi dëgërul de, da ngay jàpp fii nga jàpp fële, yow kon da ngay san jigéen comme chemise.
Déet waay loolu.
Yow kay fu mu nekk nii xam nga lan moo la gën a itteel?
Ah.
Xam nga lan moo la gën a ñor fu mu toll nii?
Waaw.
Yàlla may la buntu nga tukki, yow loolu nga gën a gis.
Loolu laa bëgg kay.
Waaw, looloo nekk sa xol, loolooy sa problème principal.
Ok.
Waaw, bu dee xale yi moom da ngay wax nii rek fa xastalu rek jàll. Looloo nekk sa bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, waaye nag yal na la Yàlla jàppale, waaye nag bu naqalee jigéen ñi.
Dëgg la, dëgg la.
Soo dul takk ne du ma takk, parce que yow ku la gis bëgg la.
Est-ce que.
Waaw, yaa nekk kor jigéen ñi. Mu def fan yi passé amoon nga xaalis waaye dafa tas.
Dëgg la, dëgg la.
Dina amaat beneen bi ngay jot de, di nga jot xaalis. Xaw ma yaa ko moom wala dañ la koy dënk daal, waaye di nga ko jot, dégg nga.
Amiin, waaw, jërëjëf.
Waaw, del faral di génnee soow.
Ok, waaw.
Jigéen di dala ruus de, danga ko boot mu war la.
Ok, kooku crédit bi war na ko ah. Allo, Safi FM, bonjour.
Waaw waaw.
Yow da nga bëgg a toog liggéey, yaa ngi xalaat soo amoon yoon nga dem.
Waaw ah.
Maanaam da nga bëgg a tukki.
Waaw, dama bëgg a tukki.
Waaw, yaa ngi am xel ñaar ndax nga jàpp fii wala nga dem.
Waaw waaw.
Ah, fu la Yàlla woowee rek nga dem.
Waaw waaw waaw.
Waaw, mu def na nga defar sa yaram.
Waaw.
Parce que yow da nga fës.
Ah.
Ma ne yow da nga fës, maanaam da nga siiw, ku la gis fa mu tudd la.
Waaw waaw waaw.
Surtout si jigéen ñi. Xale yi dañ lay xëccoo rek.
Ah.
Ah, yaay star foofu de, xale jigéen yi dañ la bëgg de.
Ah, waaw waaw.
Waaye yow takkoo kenn nag, loolay problème bi.
Waaw waaw.
Fu mu nekk nii dem bi moo la gën a ñor ko takk jabar. Wax nga dëgg de, dama la uti. Waaw, mu def ba tey génneel ñetti mbuusu soow soo ko mënee.
Ah.
Waaw, na nga génnee soow wala nga def soow ak mburu nga sarax ko ay xale jigéen, dégg nga.
Soow ak mburu.
Waaw, da ngay jënd mi su mburu rek nga def ko ñetti morso.
Waaw waaw.
Waaw, nga jënd ñetti mbuus soow, ko jox benn mbuus soow nga jox ko mburu bi.
Waaw waaw.
Waaw, nga góorgóorlu te nga nëbb say mbir.
Waaw waaw.
May ñu loon teere ndigg bu ànd ak sangat.
Waaw waaw waaw.
Waaw, del sangu comme yow sara bëggul takk, del sangu.
Waaw waaw. May sangu, waaw.
Waaw, bul bàyyi sa bopp de, defaral sa yaram.
Waaw waaw.
Waaw, parce que dañ la tëg bët de trop.
Ah.
Ma ne dañ la tëg bët.
Dan ma teg bët, waaw.
Waaw, ku la gis fa mu tulla sa morom ne yaakaar yaa ngi am at nag ci biir.
Waaw waaw.
Te fekk sa foo moo ëpp sa dëkk.
Waaw waaw.
Da nga bàyyi tamit xuloo, da nga gaaw mu mer.
Allo allo madame, allo soxna si.
Allo.
Voilà, ok, xaaral ma jox la.
Allo.
Oui.
Allo.
Allo, oui, bonsoir.
Bonsoir, tubaab bu ñuul, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, jërëjëf.
Alhamdulilah, yow de tubaab nga, macha Allah. Tey soo demoon Amérique kenn du la génne, wala France. Kenn du la génne si nit yi weex yi.
Ah.
Ma ne tey soo demoon France wala Amérique kenn du la génne si tubaab yi, tubaab nga yow.
Allo.
Allo, oui, yaa may dégg?
Oui.
Waaw, mu def yaa ngi am xel ñaar si sa bopp, dégg nga? Ma ne sa xel day werante si sa toogaay.
Waaw.
Waaw, mu def nga seen mbir ndax dina baax wala du baax, loo yaakaar côté góor day yàqu. Waaw, mu def ba tey place bi baax na, waaye nag da ngay moytu xale góor yi de, dañ lay fen. Mu taxawal ngoro bi taxaw sëy, loo si yow bëgg nga ko?
Ah.
Ma ne ku la bëgg ngoro bi taxaw sëy, maanaam dafa am ku lay topp pour takk, loo si wax ndax bëgg nga sëy ak moom wala déet?
Dégguma bu baax de.
Oxo, yow xanaa da nga takk écouteur?
Non, pas takkuma écouteur bi.
Waaw, léegi da ngay kii, da ngay wàññi voix bi tuuti, su ko defee ñu mën a jokkoo. Soo yuuxoo ne doo du ñu mën a jokkoo.
D'accord, y a pas de problème.
Voilà, dama ne am na xale bu góor bu lay topp pour affaire u sëy, mais yaa ngi am xel ñaar. Man ndax su la demandé mariage di nga sëy wala doo sëy, loolu laa bëgg a xam.
Waaw, pour le moment je sais pas.
Waaw, kii moom tubaab la kat, yoo xam nga ni moom mun maa kii, yow tubaab nga te dama ne. Utal ku dëgg olof mu wax ak yow, parce que dafa am ku la bëgg pour takk.
Dafa xees wala dafa ñuul?
Kii dafa xees.
Dafa ñuul wala dafa gàtt?
Dafa am taxawaay, gàttul de, dafa am taxawaay, dafa njool.
Waaw.
Dafa la bëgg a wax la waxu mariage, mais yow yaa ngi def nii, est-ce que di nga nangu wala doo nangu? Sa xel day werante.
Waaw, dëgg la, waaw.
Ah, du loolu laa la wax, nga ne non non, je ne sais pas.
Da ngay déglu.
Waaw.
Waaw, mu def mariage bi dina baax, mais yow sa bopp da nga gaaw mer. Sa xol bi dafa gaaw trop te sa yaram gi day faral di diis. Allo, allo?
Allo.
Allo?
Oui, allo.
Ma ne sa yaram gi day faral di diis.
Effectivement, c'est vrai.
Waaw, sa yaram gi day diis gann, wala nga jóg yow suba si doo mën a dem fenn, da ngay tëdd rek.
Dëgg la.
Waaw, da ngay defar sa yaram, dañ la laal. Moo tax fan yi soo amee xaalis tuuti day tas.
Dëgg la.
Wala ni su la ne maa ngi lay jox lii, du la jox dara.
Dëgg la.
Waaw, mu def ba tey da ngay faral di am métti côté, xaw ma bopp wala wet bu lay sonal.
Bas ventre bi, c'est vrai.
Waaw, da lay sonal guddi gi, doo nelaw, da ngay xalaat rek.
Dëgg la.
Waaw, man est-ce que damay toog wala damay dem? Da nga bëgg a tukki?
Waaw.
Waaw, yal na la Yàlla jàppale. Soo bëggee tukki nag, da ngay ñëw fii ma sangat la, léegi nga dem sa yoon.
Amin, amin, dinaa ñëw incha Allah.
Waaw, da ngay ñëw fii, dégg nga?
D'accord, pas de problème.
Waaw, da ngay ñëw Safir, xam nga Safir?
Oui, je connais là-bas.
Voilà, man Mariam Fofana laa tudd, dégg nga?
Comment?
Mariam Fofana.
Elle s'appelle Mariama Fofana. Mariama Fofana, tu écris son nom. Elle s'appelle, ouais, Mariama Fofana.
D'accord. Oui, y a pas de problème.
Waaw, da ngay ñëw fii Safir, soo ñëwee ñu waxtaan si cabinet, su ko defee ma wax la yépp. Su ko defee nga sangu sa yaram, xale bu góor bu xees bi da lay takk.
Njool wala bu gàtt?
Ku njool.
Comment il est?
Waaw, ku njool la, gàttul de.
Comment il est?
Mi ngi nii, mi ngi sa wet.
Non, comment il est?
Ah?
Comment il est?
Comment il est? Teint clair.
Oui. Hein?
Dafa am teint clair.
Oui.
Voilà, kooku la, borom teint clair bi. Xam man du ma nasaraan, man nit ku ñuul la.
Ah, d'accord.
Waaw, man du ma tubaab, nit ku ñuul la, olof laay lakk.
En fait, moi, je suis pas éduquée comme ça pour les Wolof. En fait, voilà, il faut me comprendre, s'il vous plaît.
Waaw, d'accord, xaaral Didier bi expliqué la, expliqué ko yow.
Allô? Allô?
Oui,
Allô, qu'est-ce que tu dis?
oui,
Nee ko teint clair ku am ku élancé moo ko bëgg a takk. Léegi su bëggee sëy bi mu ñëw fii mu defar yaramam, fan yi yaramam day diis, xolam di tàng tout.
Allô? Ok, allô? Ah, elle a dit.
oui, allô? Allô?
Allô, tu m'entends?
Oui, je vous entends très bien, monsieur.
Ok, elle a dit, il y a un homme teint clair qui veut se marier avec toi.
Oui, oui,
Et maintenant, elle veut que tu passes à la radio Safir FM TV, tu demandes Mariam Fofana.
oui, oui, d'accord.
Comme ça, vous allez acheter le ticket à 11 000 francs.
Oui,
Hein? Et en ce moment-là, hein, vous allez vous retrouver dans une cabinet ou comme ça, vous allez discuter.
d'accord, oui, oui,
Elle va te donner des affaires comme ça. Oui.
d'accord, monsieur. Merci beaucoup.
Ok, pas de problème. Hein?
D'accord.
Tu connais son nom? Comment elle s'appelle? Allô, allô?
Oui.
Tu connais le nom?
Je vous entends très mal.
Allô, tu m'entends maintenant?
Oui.
Comment elle s'appelle, la voyante?
Allô?
Allô, oui. Je dis, comment elle s'appelle, la voyante?
La voyante,
Oui.
Fofana.
Mariama. Elle s'appelle Mariama Fofana.
Oui, c'est ça.
Exact. Tu passes à la radio, tu demandes la dame Mariama Fofana.
Oui, je vois.
Exact. Elle travaille pas les lundis, mais elle travaille du lundi au dimanche.
D'accord, vous pouvez me passer la Mariama Fofana là.
Hein? Quand est-ce?
Je veux qu'elle me parle là, s'il vous plaît.
Ok, attends, je te le passe. Ok, Mariama Fofana, dis-lui, allô.
Allo?
Oui, maman.
Dama ne nga ñëw fii mardi.
Oui,
Mardi ba dimanche maa ngi fii, lundi sama repos la.
oui.
Waaw, soo ñëwee nag ñu nekk ci cabine bi, ma expliqué la yépp. Xam nga fu ne ni jamono mu ngi lay déglu, àdduna bi yépp a ñuy seetaan.
D'accord,
Am na loo gis sutura la.
d'accord,
Waaw, da ngay ñëw ci sutura ñu waxtaan, nga jag bi 11 bi ñu waxtaan, ma wax la yépp.
d'accord.
Léegi nga xam nooy def, léegi nga sangu sa yaram. Su ko defee ku xees ki da lay topp mu takk la.
Oui,
Comme,
Jigéen ñi ñoo tax du la takk, jigéen ñi ñoo koy topp.
d'accord, d'accord, d'accord.
Waaye bëgg na la, dégg nga?
Merci.
Te di nga tukki tamit bu soobee Yàlla, dégg nga?
D'accord, merci beaucoup.
Voilà, nekkal ci jàmm, yal na la Yàlla jàppale.
Merci, que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup.
Merci, merci, yow tamit yal na la Yàlla jàppale.
Amin, toi aussi, que Dieu te bénisse, toi aussi, que Dieu te bénisse.
Merci.
Allez, au revoir. Allez, bye bye.
Tubaab yi ñoo neex naqaree waxal.
Ouais.
Yow nga nekk nit nga ne il faut nga nekk tubaab.
Ah ouais, hein. C'est normal, là, c'est l'éducation. Hein. Selon que nous l'avons éduqué, le papa et la maman nous l'ont éduqué à la maison. Hein. C'est normal, hein. Eh ouais, on y va. Bés. Nga ne? Aywa. Jëlal.
Yàlla mooy sunu borom de. Ah, da ngeen lu mu wax, ah, nan ko ñaan, ah, et puis nan ko ñaan, ah, xoolal talal ko loxo yi, ah, mu jox ñu lu ñu bëgg, ah, lu mu am c'est pour nous tous, ah, tout le monde, ils sont ñëpp ci biir, ñoo yem ci Yàlla, ah, vous avez compris, ah. Ok, on y va. Bës. Allo.
Allo.
Waa soxna si, na nga def? Allo, allo, allo. Allo, allo.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Waa.
Ok, fooy oote ak ñaataat nga am?
Ah.
Fooy oote ak ñaataat nga am?
Patte d'Oie.
Patte d'Oie, ñaataat nga am?
Waaw.
T'as quel âge?
32 ans.
31 ans.
Ah.
31 ans. Allo.
Allo, waa.
31 ans nga am?
Dégguma la.
Dama ne tu as 31 ans. Boo ma soxna Mariama Ba ne ko allo.
Allo, allo.
Allo, allo.
Eh, gën soo amee écouteur bi na nga ko génnee.
Allo.
Allo, oui, da nga takk écouteur?
Non, takkuma écouteur de.
Waaw, léegi da ngay dal nga taxaw foo xamante am na réseau ñu mën a jokkoo.
Ah.
Ma ne da ngay dal nga wàccee sa voix bi tuuti, nga taxaw foo xam ne réseau bi am na ñu mën a waxtaan, parce que kii bi demul.
Waaw.
Réseau bi normal.
Elle est partie, hein. Jaaxle benn auditeur ou bien benn auditrice, hein. On y va, déglu Pape Diouf. Ok, on y va. Allo, asalaamaaleykum. Ok. Allo.
Allo.
Allo, soxna si.
Allo.
Ok, xaar ma jox la soxna Mariama nga jàkkaarloo ak moom, dégg nga? Ok, soxna Mariama, neel ma ko. Très bien.
Seen kii du kii, dañu war a di vérifier balaa ñoo woote.
On y va, on va écouter Pape Diouf. Non, xam nga su ma ko passé fii, yow damay tëj sa bos comme ça ma ne ko ne allo, xam nga su ma ko ne allo.
Après nga yéegal ko, sinon dama mën a dégg.
Exactement, on y va. Bës.
Waaye yow koy fiire, koy fiire, da nga am jëkkër, da ngay fiire ñu.
Jëlal dëggit, aywa aywa, dëgg nga de, Yàlla, ah, nee na nañu jaamu Yàlla, ah, gars yi, Yàlla, ah, Pape Diouf nee na nañu jaamu Yàlla, ah, ku jaamu Yàlla yaa fay jaay pañ de. Waaw, nga ne dëggit, maa la wax lii. Aywa, oh, nan ñaan Yàlla rek, tape xol yi, ah, ras xol yi, ah, nee naa leen ku mer bokkul, ah, waaw. Dëggi jëlal, aywa, gësëm, aywa, gësëm, waxal waay, ay, waxal waay, baaxul, aywa aywa, jëlal. Pape Diouf nee na nañ bàyyi iñaan, iñaan baaxul, ah, iñaan, ah, loolu la woy, ah, moo ko wax, ah, c'est lui moom moo ko woy, ah, nee na nañ bàyyi iñaan, iñaan baaxul, ah, gësëm dëggit déglu nga ne Bës gëzëm waxal waay. Aywa, on y va, nañ dem, amul bàyyi de, liggéey rek xanaa neex. Aywa, maa la wax li.
Allo.
Allo, oui.
Xale bu jigéen, na nga def?
Ça va bien.
Bien, merci. Tubaab bu ñuul, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Yaa na fa jàmm sax.
Ça va bien.
Alhamdulilah. Xale bu jigéen bi.
Ça va.
Yaa ngi am bopp, sa bopp dafa xaw a ubbu tuuti te bare ba pare muy metti. Oh. Ay waay, ay waay, war loon wasaa waay, teel naa wasaa di. Jënd leen crédit bu bëri nag.
Dëggit woyal.
Allo, kii bi benn bi baaxul, benn écoute mooy dox.
Di ko may Didier Kora, actuellement il est en train avec Soxna Daba Boy, ah, c'est jigéen yi, ah. Nee naa la gëlëma leen, ah, affaire bi mbir mi yéen a ko yor, ah. Soxna Maam Jaara bu Yoff, maa la may dédicace bi, ah, yaay bañ, ah. Di ko may personnel Safir FM TV, ah, nee naa leen affaire bi yéen la, yéenay bañ, ah, yéenay gësam, ah, yéen kàngam yi, ah. Nee naa leen auditeur auditrice, ah, fëgg leen bunt bi ngeen def 88 628 04 14, ah, et aussi à Sali Sali Safir Sali, ah, Ambour Baye Fall bi tala. Nee naa la dee leen gësam foofu, ah, liggéey rek amul bay, liggéey ak xol bu rafet. Nga ne maa la wax lii, nan dem jëlal. Aywa, nga ne Coro Bay an maris yóbbal ku la bañ nag moo fa jaay paañ, ah. Aywa, da nga ne nee na Yàlla ñëpp la fi nekkal, ah, Yàlla il est là pour tout le monde, on est même pied d'égalité, ah. Nan dem bés ku ko jaamul yaa xam de di nga xam ne lépp dëgg la, te na nga def lu baax, lu baax dong la Yàlla bëgg, ah, bëggul koy def lu bon, ah. Aywa, dëggit. Aywa, on y va, jëlal. Aywa aywa, cas maa la wax lii. Ndella Madior, jëlal, yay bañ bësal nga ne dëggit. Aywa aywa, maa la may bi. Ay jëlal nga ne aywa, xanaa neex.
Ay.
Ndeysaan.
Bés maa la wax lii. Oh, ay dem ñaan rek, loo ñaan Yàlla mu may la ko. Aywa, bas jas nga ne nan dem, yaa wax lii ah. Kon jàppal, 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 jàppal te doo waay, jàppal ay waay ay.
Xareeti sa morom.
Dëggit, aywa, aywa, dëggit ñaan baaxul. Aywa, aywa, dëggit maa la ko may ah, jëlal. Et je vous dis, ma koy may waa Paris ah, waa Paris, Babacar Fall ah, tout le monde avec ses amis ah, ak seen xarit yi ñoom ñëpp actuellement ñu ngi suivre ah ci YouTube bi ah. Ok ah.
Amar.
Babacar Fall jëlal. Babacar Fall ku la iñaane moo xam ah sa ginnaaw ba nag maa la wax lii. Aywa, jëlal bés. Aywa, jëlal.
Dafa fort.
Aywa.
Ah, wàññi, wàññi de, day dem fee, bàyyi ko ni nga ko defee woon.
Aywa.
Ah, dama ko fàtte, fee day fort.
Dëgg waaw waaw buntu bi.
Dama la
Aywa. Leen Momo Dieng ma may leen ah, Momo Dieng ah, kor xale yi ah, kor jànq yi ah, kor tuutànk yi, ñoom Momo Dieng rek la ñu bëgg ah. Nañ ko déglu te dem te ñëw. May naa ko ñoom Moïse ak xale yi ndaw yi ci biir kër gi, ñoom ñëpp, tout le monde ils sont dedans hein.
Nee naa leen affaire bi ñun la waa Safir FM TV. Safir FM TV, nee naa leen auditeur, auditrice, nee naa leen bës leen bouton Safir FM TV. Safir FM TV, nee naa leen no stress. Studio no stress, koo am stress fexeel nga bëgg bunt bi nga def 88 628 04 14. Nee naa leen affaire bi yéen la, ah Sénégal yéen kam kanam. Nee naa leen na ngeen oote ngeen wax lu leen neex ak lu leen naqari. Ah affaire bi nee na mbir mi fii la nekk biir kër Safir FM, kër gi la maison, hein, c'est ici, hein. Oui, si studio Ami Juma Faye, studio no stress. Ah nee naa la affaire bi yéen auditeurs yi, auditrices yi, loolu di xaar xanaa nag sedd bi moo leen jàpp dugg leen bokk.
Allo. Maa ngi fi mama.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, yal na jàmm yàgg te sax foofu nga nekk.
Amiin amiin.
Mu def xale bu jigéen bi macha allah, yow ku bëre wërsëg nga, mais da nga bëre catu jigéen.
Waa dëgg la.
Mu def loo yaakaar day tas, say mbir da lay bett.
Dëgg la.
Mu taxawal am na benn góor kilifa bu la bàyyi xel.
Waaw.
Waaye nag dafa am sa morom jigéen tam bu ko bàyyi xel.
Ah, kooku dafa am jabar wala?
Waaw, borom jabar la, waaye nag dafa am keneen tam ku ko bëgg.
Waa dëgg la.
Na nga moytu nag sa morom yi jaay la, dégg nga? Amoo xarit, anandoo nga am. Allo. Waaw, mu def da ngay nëbb say mbir. Mu def yow nag ku tayal nga. Allo.
Waa dëgg la.
Waaw, yow da nga tayal. Te ndeysaan tegoo dara muy dara.
Dëgg la.
Loo gis nga teeku ni sa bopp. Mu def na sa diggante ak moom baax na, waaye nag moytu sa morom jigéen dem siifle jabaram de, ne ko ah diw dafa am ku muy génnal, dégg nga?
Waa d'accord.
Xam nga jigéen ñi moom kiiwuñ.
Dëgg la.
Sincère ñu ko lay jox, koo jox xaalis tuuti mu fenal la.
Dëgg la.
Waaw, moo tax da ngay tey, dégg nga?
Waa.
Soo teyee dina la takk te nga jóg ci sa bopp.
Waa.
Fan yi sa yaram gi day diis trop.
Dëgg la.
Ngay teyal sa xol bi di tàng.
Dëgg la.
Mu def ba tey place bi yaa ko moom.
Waa.
Place bi baax na, dégg nga?
Waa.
Danga ci góorgóorlu. Kan moo bëgg a jàpp yoon si yéen ñooñu?
Ah, am na ku bëgg a jàpp yoon yi, ku dëkk ci kër gi.
Waaw, nee ko mu defar yaramam balaa muy jóg, parce que dafa bëri ay ndog-ndog.
Ah d'accord.
Day taxaw wala muy lijjante dara le même jour du sotti.
Waa dëgg la.
Waaw, nee ko mu defar yaramam balaa moo jóg, dégg nga?
Waa.
Mu def yow xaalis boo am day génn sa loxo.
Dëgg la.
Mu def yow guddi doo nelaw.
Ah.
Doo nelaw guddi.
Dëgg la.
Da ngay xalaat, yow da nga gaaw afale.
Dëgg la.
Xam nga yow tubaab bu ñuul nga, lu tuuti rek nga afale.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mu def ne la da ngay am yaram guddi, sa yaram gi day metti ci biir.
Waaw.
Wala sa tànk yi da ngay mel ni ku ñu dëj benn place pour nga dox problème la.
Waa dëgg la.
Da ngay am sa soxla nga toog di waaj ba mu yàqu.
Waaw.
Ak mettu bopp benn côté.
Dëgg la.
Na nga jóg ci sa bopp de, da nga mel ni ku ñu dëj benn place.
Dëgg la.
Ñu dalay gis bëgg la mais du la takk.
Waaw loolu.
Wala su la mayee tam tuuti la lay may.
Dëgg la.
Waaw, da ngay jóg, da ngay dëjëtiku.
Waaw.
Parce que yéen da ngeen am xeexu suuf.
Waaw.
Ku nekk su sañoon doomam may dem, kii des, kii toog.
Waaw.
Te yow da nga fës, xaw ma da nga rafet wala da nga xees, waaye da nga fës.
Dama fës kay.
Ku la gis il faut mu tudd la.
Dëgg la.
Waaye yow da nga fës trop.
Dëgg la.
Mu def sa diggante ak waa ji baax na parce que seen wërsëg ànd na.
Ah, man ki ma nekkal nii amul jabar de waaye.
Waaw, dafa am ñaar nga am, ku am jabar, ku yem ak ku njool.
Waaw.
Waaw, ku yem ki nag baax na, barewul wax nag.
Ki amul jabar.
Waaw, barewul wax, wax ji barewul.
Dëgg la.
Te dafa bëgg a tukki.
Ah.
Dina dem yoon de.
Dafa?
Dafa bëgg a tukki daal, am na yoon bu nekk ci boppam.
Dafa tukki sax nekk.
Ah baax na, parce que moom laa gis fii.
Waaw.
Parce que yoon bi dafa nekk ci boppam.
Waaw.
Waaw, waaye nag da nga jóg ci sa bopp de, parce que am na ñoo xam ne ñoo joxe bopp rek ci làmmiñ.
Dañoo waaw.
Waaw, maanaam duñ la wax dëgg.
Dëgg la.
Waaw, te yoon dañuy faral di yàq sa der. Loo deful sa ñu ne yaa ko def.
Dëgg la.
Waa ji nag bëgg na la, waaye ñu bëri ñoo xam ñu ngi la jege rek te rokkuñu la, yéenewuñu la ko.
Ah.
Ma ne ñu bëri nga xam ñu ngi la jege te jege kii ñu la jege rek te rokkuñu la, maanaam ñu la bokk daal sësu ci yow.
Xam naa loolu.
Waaw, yéenewuñu la ko.
Dëgg la.
Moom ne nii lu ñu mën a def ba diggante boobu yàqu da bëgg nañ ko.
Waaw.
Parce que xam nañ ne waa ji bés bu la takkee tôt ou tard da ngay tukki.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag moo tax ñu lay xeex. Soo amee ñu ree la, soo amul kenn du la faale. Wala nga jékki-jékki yow di foo kenn rek mu freiné la.
Dëgg la.
Yow affaire bi dalay jaaxal, da nga naan kii lu ma ko def.
Dëgg la.
Iñaan gu métti dong.
Soxor.
Xam nañ ne yaa leen sutum lees te yaa leen ëpp wërsëg, moo tax dañ lay iñaane. Xale bu jigéen, man daal su ma doon yow nga nëbbatu, defar sa yaram.
Ma defar yaram.
Waaw, tëjal sa yaram, yaram dañ koy tëj. Da ngay sangu loo xamante ne ku la laal mu gis ko. Bul def kenn lu bon, mais ku la laal mu gis ko. Te góor gi waa ji dem nga teg ko sa ndigga, sinon day nag siy xeex de.
Ah, sinon jigéen da ciy dugg.
Waaw, du jigéen da siy dugg de.
Moo ciy kan ki amul jabar?
Ñu fen si, waaw, ñu fen. Xanaa xam nga balaa muy dem amoon na ku mu jëkkoon waxante.
Waaw.
Mu bàyyi ko mu topp la.
Dëgg la.
Kooku nag dañ ko ngemb.
Ah.
Moo tax yow bu yeboo na nga jóg, surtout nu mu tukkee nii dañ koy gën a ngemb.
Dëgg la.
Waaw, su ko defee nag du la xool, moom lay xool, parce que muñ nga ba tukki na, léegi dañ koy bëgg a rocc ci sa loxo.
Dëgg la.
Waaw, moo tax na bu yeboo nga jóg. Firnde gi da ngay am méttu ndigg léegi la wala wet.
Waaw, wet wet.
Voilà, loolay firnde gi, day mel ni ngelaw moo la dugg.
Dëgg la.
Day dox sa biir yaram.
Waaw.
Wala nga yeew doo ñemee teg sa tànk yi si suuf, da ngay waaj ak di waajaat. Bu yeboo nag na nga fagaru, fagaroo gën faju.
Dinaa ci jóg.
Waaw, bu fekkee li ma la wax doy na la tam, soo fi ñëwee bu soobee Yàlla foofu mu toog, soo moytu dina yónni fii nga takk mu takk la balaa muy ñëw.
Waaw. D'accord.
Waaw, parce que bëgg na la, jël na intention bu baax si yow, mais nag entourage bi ñoo bon.
Waaw.
Waaw, te kee dañ ko xeex, te yow ndeysaan amoo kanam amoo ginnaaw.
Dëgg la.
Yow ñi nga dëkkal, yow ni nga bokkal sa dañ la xeex.
Dëgg la.
Parce que bëgguñu nga tekki.
Dëgg la.
Te dañ lay sant tam si gaalum xaj.
Waaw.
Fexeel bu si lekk bu si naan.
Waaw.
Yàlla mën, kenn mënul.
Dëgg la.
Waaw, bu fekkee ni ma la doy na la, soo fi ñëwee moom bu soobee Yàlla.
Waaw.
Foofu mu toog la lay wax waxu takk, balaa muy egsi dina fekk diggante bi takk nañ ko, dégg nga?
Incha Allah.
Waaw, bu fekkee ne bëgg nga ko, bu fekkee ne bëggoo nag, ah bisimilah, soo bëggee nag soo fi mënee ñëw moom mu soobee Yàlla dina la takk.
D'accord.
Te lu mu am dina la wax, lu mu am jox la.
D'accord.
Waaw, te dina la yóbbu, su la yóbboo rek su fi ne nga noppalu, dégg nga?
D'accord maman.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, xaaral ma passe de Didier bi nga gën a wax ak moom, dégg nga?
Non, xam naa rajo bi, xam naa ko.
Xam nga fi, ah waaw, léegi soo ñëwee nga laajte Mariam Fofana.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Waaw, maa ngi fii lundi, kii jour yi ba mu des lundi. Lundi moom du sama jour repos la, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Mardi ba dimanche maa ngi fi 8 heures et quelque wala 8 heures pile wala 9 heures maa ngi fi toog.
Incha Allah.
Heure boo ñëw rek maa ngi fi, dégg nga?
Waaw.
Waaw, léegi xaaral ma passe de Didier bi nga waxtaan ak moom.
Allo, allo, soxna si, allo, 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 dem na. On y va, on va écouter Momo Dieng, hein. On y va, bës mama aywa dégg nga ne. Et je vous dis, il y a un kàngam qui est là qui s'appelle Demba Touré, hein. Je vous dis, le kàngam là, ku ko bëgg a xam ñëwal nga fëgg buntu Safi FM TV. Nee naa la nga dagg ticket bi 11 000 francs. Nee naa la il a fait 14 pays et puis il a 15 ans, deux bëñan deux. Boo bëggee xam daggal ticket bi nga jàkkaarloo ak moom ci biir cabinet privé yi, ah, nga mun a xam naka la, ah oui. Aywa, dégg it maa la wax lii. Aywa, bés nee naa la y a tous les kàngam du monde qui sont là à la radio Safi FM.
Na nga def foofu na?
Alhamdulilah, yaa ngi ci jàmm?
Ma Njaay laa.
Ah.
Safeetu Njaay laa.
Safiyatu Njaay, Njaay jaata waaye Njaay gaynde.
Waa kay, waa kay, foofa na.
Waaw, nekkal si jàmm, dégg nga?
Na laay foofa na.
Waaw, mu def soxna si, macha Allah, yow ku bëri wërsëg nga, mais da ngaa bëri cat.
Waaw.
Te jigéen ñi dañ la tëg bët.
Dëgg la.
Yow sa bopp da ngaa siiw. Ku la gis def na yaa ngi yor ay milliards. Waaye nag sante ko Yàlla.
Wallaay wallaay.
Waaw, mu def loo am du toog sa loxo, sa xaalis day tasaare rek. Waaw, am na nag loo xam ne xaalis bu juuxu, xaw ma yaa ko moom wala dañ la koy dénk, waaye daal di nga ko jot.
Ah.
Waaw, xaalis buñ teg benn bërëb la de. Allo?
Maa ko moom, waaw.
Waaw, luñ teg benn bërëb la. Li nga ko jot nag, waaye nag soo moytu balaa nga koy jot di nga laaj, dinañ la laaj kayit wala ñu jox la kayit.
Dañ ma laaj.
Dinañ la laaj kayit wala ñu yëkkati benn kayit jox la.
Laa kayit, waaw.
Waaw, soo ko jotee nag di nga jot sa xaalis, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu def ba tey xel ñaar, macha Allah, yow patron bu jigéen nga, waaye nag del nëbb say mbir.
May nëbb sama mbir, waaw.
Waaw, parce que yow tegoo dara muy dara.
Dëgg la de loolu.
Waaw, da nga oyofal sa bopp ndeysaan ni mbaxane.
Dëgg la de.
Waaw, nit ku baax noonu la. Mu ne del faral di sàkk sarax bu weex.
Sarax bu weex,
waaw. Sa sarax yëpp lu weex la, surtout ñetti nabulaax yi, soo ko mënee def nga def ko. Waaw, baax na si yow, dégg Waaw, mu def ba tey tamit del.
nga? Ok.